Dawal moto Jakarta, benn camion moom moo ko dal di fiir, mu jaar fa ñàkk bakkanam. Waral nag ba ñi dawal moto Jakarta foofe mer ba futt lool, ba sax borom camion bi foofe la jaar dal di daw laata moom it ñu koy def naka sudul noonu. Leexaleeg suñu la foofe ca Kaolack, Ibrahima Diassine Diallo.
Mu metti lool ngir ñu noppi ndax dañoo ñàkk seen xarit ci accident bi am ci corridor Dakar Bamako ci rond-point Parcelles Assainies bu Kaolack. Talla Diallo ab dawalkat Jakarta la, di ci indi ay leeral.
Su naataango bi nga xam ne tey moom moo fi gaañ, Ibrahima la tudd. Bi mu wàccee Jakarta motul sax une semaine, Jakarta bees tàkk la. Camion bii nii nga xam ne tey moo rey su naataango bi amul frein, ndax bu amoon frein xëy na lii yëpp du doon am, jéye bii du am ba moom mu si ñàkk bakkanam.
Dawalkat camion bi nag dafa daal di daw bàyyi otam. Ab gerte la doon yóbbu Mali, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yenn témoins yi. Mbir mi metti woon lool ba tax policiers yi def intervention ngir rek calmer. Lu ñuy faral di nemmeeku accident ci axe bi bëri na lool, ba tax na Taala di ñaan ñu defal leen ay ralentisseur.
Yoon bi nag dafa garaaw, dañ doon ñaan ngir Yàlla ak yeneen bi nañuy defal fii ay ralentisseur, parce que yoon bi fii baaxul. Jakartaay ak oto yi ak gros porteur yëpp ñoo ko bokk, parce que fii corridor lañ koy wax, amul ay ralentisseur.
Jakarta man bi nag, ñii di sapeur pompier yi yóbbu nañu néewam ci morgue hôpital régional Cheikh Ibrahim Niass bu Kaolack. Mu bàyyi ginnaawam nag ay xarit yu am tiis lool. Abdoulaye Diassine Diallo, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Diassine Diallo, jaajëf. Ñëw ca Caajaay, bloc opératoire ba foofee bu hôpital ba daanaka doxatul, dafa daal di pan. Am na tey lu jege wala lu ëpp at, te sax looy daal dafa jaaxal askan wi foofee. Li ko sax waral mooy dañoo xamul tekkaaral bi nga xam ne kilifa yi moom la ñu nekk ci boobu leen l'hôpital, ndax yàgg na. Leeral yi président Croix Rouge foofee ca Caajaay di El Hadj Mountaga Ndiaye, ñu déglu ko ak Ndeye Mati Dieng.
Bloc opératoire u Thiadiaye depuis 18 mois doxut. Dañuy évacuer malade yi Mbour, Thiès, Fatick, Dakar, te bloc bi mi ngi Thiadiaye. Am na bloc opératoire, am na gynécologue, am na anesthésiste, am na lépp. Ñu ne nag bloc bi dafa am panne parce que lampe yi doxut, ki ñuy teg bébé yi doxut, te loolu warta mën a téye bloc bi. Te ñu tëj bu hôpital Dantec nga xam ne place day jafe. Suñu yaay yi, suñu bàjjen yi, suñu maam yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dañ ngay daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñu di leen yóbbu, di leen évacuer, te loolu mën a ñàkk. May lancer un cri de cœur, di ko lancer le président de la République Macky Sall, ñu taxaw ci bloc opératoire u Thiadiaye bi, parce que lii ma def nii tàmbali la de, mais bu ngeen fi di delsee dinañ gis leneen, parce que comme que li gën a noonu jafe gynécologue la, am na ko, matériel buy doxal bloc bi dëgg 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 lii, te ñoom ñëpp kenn ku ne yëg na.
Des ba tey ci paj mi, cancer col utérus ci 146 ci ay soxna yi ñu daal di consulter ca poste de santé bu Daaru Salaam Typ ca département bu Mbacké, 16 yi ñoom dañoo am maanaam jàngoro bi. Agent yu santé yi foofe nag di amal prévention ngir fexe ba jàppale askan wi foofe ñuy sax consulter te kenn du faj, jëm ci campagne bi ñu tuddee Octobre Rose. Pape Mbaye Diaw moo ñu koy leeral.
Gannaaw 2 at yoo xamante ni amaloon ko ndax coronavirus bi, poste de santé bi nekk ci commune bu Darou Salam Dip, nekk ci département bu Mbacké, ñoom daal dina ni tàmbaliwaat seeni consultation gratuite ngir xool butitu njurukaay yi. Ci 146 jigéen ñoo xamante ni xool nañ leen nag, 16 yi daal dina ni am ay jafe-jafe ci seen butitu njurukaay yi. Docteur Ousmane Diène médecin la ci centre de santé bu Mbacké.
Cancer du col boo xam ni suñu gox yi fii nii Afrique sowu jant lu muy faat dafa bëri, ndaxte jigéen ñi dañuy yéex a ñëw. Suñu yéexee ñëw, lu ñu mën waa kër docteur da leen di accompagner nii rek, mais le plus souvent 100 jigéen ñi ko am, 70 yëpp daanaka seen bakkan mu ngi ci xottu gerte. Kon loolu su amee, dañuy def ay ñuy tuddee prévention, mooy ñu teel la xool ci bëtitu jurukaay bi ndax mandarga feebar ñaa ngi fa, mooy sensu journée bi tey.
Ak jafe-jafe yooyu nga xamante ni nag nemmeeku nan ko ci butitu njurukaay yi, 70 xale yu jigéen daal di nañ leen di ñàkk ngir aar leen ci li ñuy waxe human papilloma virus. Aïcha Koné nekk sage-femme ci poste de santé Darou Salam Dip, képp koo xamante ni nag ñëw nga ci poste bi ngir faju si, dinañ la xoolaaleel sa butitu njurukaay yi.
Xool butitu njurukaay jigéen ñi, li tax ñu war ko xool, cancer bi mu ngi fi, mu ngi fii te day reye, te bëgg nañ jigéen bu ñëw, donte sa bopp day metti, ñu teg la xoolal la sa butitu njurukaay, ndax buñ la xoolalee mu nekk lu ndaw, mun nañ koo dindi fii, doo ci fay dara ci mbàjj. Donc li ñuy ñaax jigéen ñi mooy bu ñu ragal, fii amul lu ñuy ragal.
Jigéen ñi nag ñëwoon bari lool foofu nga xamante ni ca poste de santé Darou Salam Dip ngir ñu xoolal leen seen butitu njurukaay yi, waaye ñoom ñi ngi sàkku Ci autorité yi ñu réfectionné waat bâtiment bi nga xamante ni fi la poste de santé bi ne. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lycée Parcelles Assainies ca banlieue bu Ndakaaru, jafe-jafe ci wàllu ndox la am. Am na tey 2 weer tokk ndox amu fa. Dina dal loo xam ne nee nañu liggéey ba jëm ca BRT moom moo ko waral. Professeur way jox ndongo daara ak administration noone la ñu jëlee dogal ne daal la ñu dakkal njàng mi ba ñu am ci saafara, ndax yëf yaa ngay bëgg yàgg nag te métti na lool. Yokku ci loolu nag, foofee nga xam ne 2000 élèves ñoom ñoo fa ne, dafa tàmbalee màgget, waral sax ba njàkkare am fa. Leexali suñu def foofee ca banlieue bu Ndakaaru, Masukan.
Kuréel gi ëmb professeur yu nekk ci lycée Seydina Issa Rohou Lahi bu Parcelles Assainies, mer ba futtu lañ def. Bile bërëbu jàngukaay di def lu ëpp 2500 ndongo, ñàkkum ndox mu metti la ñuy dund ndax liggéeyu BRT bi ngir ñu raxas seen douche yi ak seen bureau yi doon lu jafe ci ñoom. Mame Mengue Seck nekk surveillante moo yoroon seen kàddu.
École bi laata mu ubbi lu ëpp 2 weer ci gannaaw, dañuy jànkonte ak problème mu ndox. Ñëpp xam nañ lycée Issa Seydina Rohou Laye lu toll ak 500 élèves dañ fiy dajaloo. Fu amul ndox, wér-gu-yaram mënu faa am. Bu toilette di setul, fi ñuy liggéeyee setul, du mën a nekk ndox pour raxas say loxo sax daf fay jaf. Problème BRT bi impacté nañ lu bëri école bi.
Yile jàngalekat nag ne képp kuy autorité compétente wax nañu ak yow ba léegi seeni jafe-jafe kenn safaragu ko.
Donte seet nañ autorité yi via le proviseur, mu bind IA ndax mooy interlocuteur directam, mu war a jokkoo ak ñi mu war a jokkool. Bañ bindee ba léegi nee nañ amuñ ci benn retour. Li tax ndox bi nag ba léegi rétablir uñ ko wala toppatoo wuñ lu tax mu war a ñëwaat, ñun xamuñ ci dara.
Mu doon ab situation boo xamante ni jaaxal na leen. Ci loolee ñoom membre conseil bi taxaw ne dañuy bank seen ay loxo ba keroog ñu leen di saafaraal seen bëgg-bëgg.
Bi ñu dajaloo, ñu daal di ne léegi njàng mi dañ koy dakkandil, donte gënaluñu jàngale rek moo fi indi nit ñi toog di xaar nag autorité yi.
Lycée Seydina Issa Rohou Laye te ñu gënoon koo xamee ci LPA musul am jékki-jékkalaat ca bañ ko daloo ci atub 1998 ba fi ñu toll nii. Yi la jàngalekat di wax ni dañ koo bàyyeeg boppam ba tax dootuñu mën a wéyal njàng meeg njàngale mi, ndax bëgg ñoo teg benn gàllankoor ndongo yi nga xamante ni ñooy ñëw di jànge ci boobule école. Mame Astou Kane, Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Ñu wutali Mbaling ca département bu Mbour, ña yëngu ci wàllu transformation, maanaam di defar wala li ñuy dundee ci mim réew, rawatina sax di transformer lépp leen ci wàllu jën. Li ñu bëgg mooy ay financement, ndax seen liggéey dafa daal di tàgg tembe lool. Am na tey ay at ca sax foofee ca Mbaling, jën dafa tàmbale doon doom bu góor. Reportage Ndeye Mati Dieng.
Ñeenti soxna yile dañoo toog wër ab jalu jën boo xamante ne dañu ko lakk, ñu ne dañu koy xolli.
Lii mooy xorom bi iwari bi.
Ci bayal bi le nag nga xam ne mu ngi nekk file ci Mbaling, boo fi romb sax di jaar ci tali bi, ab xeetu jën moom moo lay gàttandu. Seynabou Kane lakkatu keccax la, di ñu xamal naka lañ koy defaree.
Ñax la ñuy lakkee, saa sa ñax 5000 nga doog a mën a dem ci jën bi xorom.
Mu ci yokk ne jamono ji seen liggéey dafa taxaw, li ko waral nag moo di ne jën moo amatul.
15 jours a ngi nii liggéeyuñu dara, da ngay toog bëgg a liggéey, doo gis loo liggéey, jën moo amul, géej gi amul dara. Comme géej gi amul dara, yow doo mën a am loo liggéey. Gis nga ko, jën bii la ñuy lakk nii, jën ba fi mu toll nii keesu ser yu ndaw yu tuuti yi moom la ñuy jaay kees 1500. Gis nga ko, lii huit kees la, 60 000 laa ko jëndee. Ma bëgg koo jaay, bëgg ci am dara ndax jaboot mënut a toog.
Baye Zal Diouf ndaw la boo xam ne moom it daf fi am ab fuur, moom nag li muy naqarlu moo di ne amuñu benn financement ngir ñoŋal seen liggéey.
Ndimbal yi demeetut noonu ndax banque yi cop yëpp jigéen ñi gën a am confiance ne góor yi. Boo doon liggéey di yëngtu tey di am 10, mënatoo ko am léegi, 2 dërëm ngay am wala 5 ngay am. Dina dem ba daanaka da ngay xëy fii lu mat une semaine di nga toog doo liggéey, wala lu mat weer wala 2 weer. État bi noonu war a mën a dimbali, xam ne fii ñi fi yëngtu ay son lanu yoo xam ne liggéey moo leen fi bay. Dañoo bëgg a daan seen doole, bëgg noo jël alali jàmbur, bëgg noo dugg seen yoon ndax li ñu xam mooy liggéey.
Jamono jile nag file ci Mbaling, kilo keccax bi ñu ngi ko fi jaayee 200. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, kuréel bu boole ñi nekk ci location ci Sénégal ne dal yëf yi metti na, ñu sax fas yéene amal doxum ñaxtu ci lu yàggul daal ngir naqarlu taxawaayu ñenn ci ay bailleur, maanaam borom kër yi joxe seeni kër di def li leen neex, di yokku location bi saa su ne neexee ak ni ñu koy defee. Ñu nag bëgg loolee daal di dàkk te nguur gi war na ci jël ay jéego ba sax bu jëlee dogal mu bañ ci delluwaat. Félix Mboup moom mooy président boobule kuréel fii ci Sénégal, ñu déglu ko moom sukkan.
Sénégal yi nan yaakaar leen ci ñun, dinañ leen jàppale pour sensibiliser leen lan mooy seeni droit, parce que xamuñu ko, parce que dañ leen di nax. Dinañ jàppale Sénégal yi ba nga xam ni du nungu ku leen di luyee lu leen neex, Dinañ jàppale Sénégal yi ba nga xam ni locataire du nekk mbaam, locataire du nekk jàmm, parce que actuellement képp kuy locataire, jàppal ni jël nañu buum def ko ci sa baat takk la. Donc loolu la Sénégal yi war a xaar ci ñun. Li tax ñu tudd na Association libre des locataires mooy ab association boo xam ne du ñu tënku ci nguur, du ñu dem nguur di ñu ger. Bii yoon nag, man li ma jàpp mooy daj dëpp ga, parce que man la ma waxoon mooy dama ne loi ba li tax mu échoué, y a pas eu de concertation avec les acteurs. Macky dafa jël benn loi ni wàññi 30 % telle zone, telle zone. Léegi gars yi bàyyi ba nu wàññi, ñu yoon ndànk génne gars yi, delluwaat prix. Mais cette fois-ci dañuy fixer prix par zone. Amul danay 50 %, amul 30 %, amul 25 %. Zone bi nga dépendre, prix boobu moo ngay appliquer. Soo tapé internet gis ko fa. Noonu lay demee. Pour ñu gën cee mën a am yaakaar, il faut Macky Sall yor yar di dóor. Gis nga loi bi, suñu demee ba régler affaire bi ba génnee décret, pour man ku ko respecté wul nan la yóbbu Rëbës, parce que location tax na nit torox, tax na ay sëy tas, tax na nit am njàngam yàqu. Léegi nag, comme ñun affaire location moo nu ñor, politique ñu syndicat wu ñu dépassé nañ yooyu, mais danoo gis ni lii injustice. Donc ñun li ñu jàpp mooy su ko Macky Sall réglé wul, dina jël suñuy responsabilité, organiser 500 000 locataires dans les rues de Dakar. On donne rendez-vous dans 6 mois, te dañuy nekk ci mbeddi Dakar yi, duñ fa jóge tànkal wàññiwul location.
8:12 fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ni ki démb lañ daal di samp ab réseau bu boole élus locaux fi ci Sénégal. Ousmane Sonko di maire bu Ziguinchor moom moo ko jiite, Barthélémy Dias moom moo topp ci moom, maanaam moom mooy vice président ba. Réseau bi nag daanaka boole na 80 collectivité territoriale ci Sénégal. Li mu nag wuuteeg kuréel bu boole maire yi mooy boobule kuréel moom dafa daal di boole maire ak i élus locaux, waaye tamit ay maire, naka noonu président conseil départemental. Ñu déglu ci leeral yi ak kii di Ajaratu Racky Diagne.
Ousmane Sonko di président wu Réseau des élus locaux du Sénégal ni ñoom lenn rekk leen tax a jóg mooy jàppale collectivité locale yi ñu jëm kanam.
Nous considérons que il y a un.
Jàpp nañ ni am na ay prérogatives yoo xamee ni dañu ko bàyyi ci loxo collectivité locale, waaye it ñoom sukkandiku wuñ ci bu baax. Li ko waral moo di xëy na ñàkk xam wala ñàkk doole. Loolu moo di chantier bi nga xamee ne ñun fas yéene nañ ci taxaw. Jàppoon nañ ne itam lu waroon la ñu taxawal ay cadre yoo xamee ni daañ ci taxaw. Dina tax ñu mën a regrouper li nga xamee ni moom moo di ay élus, waaye itamit ñi nga xamee ni dañ leen fal te ñu nekk ci suñu liste bopp. Ñu ngi ciy yokk itam ni bépp élu boo xamee ni intéressé wu nga ci, mun nga bokk ci laboratoire expérimental boobule nga xamee ni suñuy idée bopp la.
Expérimental de nos idées.
Association bi fas yéene.